Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaan ñëpp jàmm, di ñaan kilifa diine yi, di ñaan kilifa aada yi, di ñaan ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk ci prison yi, yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, yàlla na ko joxe fépp ci barke Sëriñ Tuuba. Ah, tarkaal la, ni ma koy waxee rek, xaw ma lépp, mënuma lépp, moo tax ñu tuddee ko sotante xel ak xalaat. Sotante xel ak xalaat nag, xelum ku ne nga ci, xalaatu ku ne nga ci. Ba tax na tey dañuy waxtaan ci loolu. Damay indi li ma am teg kitaabal ji, kee indi li mu am, ñu bokk waxtaan ba juboo tarkaal la. Waaw, li tax may waxtaan nag tey mooy xew-xewu jamono yi ñuy gis, loo xam ne amutoon démb ca ñoom maam ak ñoom yaay, am ci ñun, jaaxal na ma. Ndax ba àddinay baax, sutura dafa amoon, jomb jomb dafa amoon, nëbb dafa amoon. Waaye dañoo toll ci, defe naa, ci àddina boo xam ne defe nañ ne lépp dañ ko war na fàng. Li nga xam ne sunu borom mi la ko sàkkal jox la ko muy say awra sa, da koo def ci say diggante ñaari tànk, sàkkal la tuwe joo ci sol, sàkkal la sër boo ca wodd, wala mu sàkkal la tuwe joo ca solaat. Léegi moom lañ jël def ko foyekaay. Mbilim njaay mba ci tooñ nga ma, yoreeloon naa la dara, génn naa. Mbilim njaay mba ci déggoon naa sa histoire, am na loo nangam, génne. Diw daf maa tooñ, doo ma ko yaral, waaw, kiyal ma ko, montaasal ma ko, génne. Lu ko fi jar? Defe naa sutura dafa jeex, dañ naan ko fàng rek. Léegi nëbbatuñu, amatuñu jomb jomb. Jomb naa as gor daan wax naan lii de jomb naa koo def. Waaye ana fi jomb jomb ne man amatut, bareetut. Kenn jombatut a def dara, kenn jombatut a wax dara. Am na loo xam ne ñaaw na, am na loo xam ne ñaaw na. War nañoo xalaat suñu digganteeg suñu borom, war nañoo xalaat suñu digganteeg suñuy morom, ndax bis penc sa digganteeg sa morom. Yàlla aka bari yërmande, moom bu dee jëmmam ji moom képp suñu borom la, kenn du am lu la naqari, ndax aka bari yërmande. Waaye sa digganteeg sa morom, bis penc nga taxaw ne ko xojj, mu ne la xojj, fekk jëfoon nga lu ñaaw, waxoon nga ko lu ñaaw, defoon nga ko lu ñaaw, nga taxaw jàkkaarloog sa morom yomal xiyaam. Ku koy sóoraale li sëñ Sambay naan guddi gu njëkk ci bàmmeel, ko dul xalaat loo neex defal, waaye kuy sóor dee danga rafetal sa xol bii, laabal sa xol bii, yéene ñëpp jàmm, tey waxal nit lu baax. Soo ko mënta wax nga noppi ci moom, mind sa business ci moom. Ndax kenn ku ci ne nag, kenn forcé wul kenn pour nga waxal kenn lu baax, waaye kenn forcé wul kenn pour nga waxal nit lu bon. Waaye fu nit toll rek mi ngi waxal moroomu jullitam lu ñaaw, lu ko nit mën a xeebee. Gis nga fii, ku ñu xeeb sa naw nit a tax ñu xeeb la, ku ñu bañ nit a tax ñu bañ la. Na nit ay toog fenn xeeb la, waxal la lu ñaaw, dëkkal la ci kër goo dëkkut, ba ku la romb di la seetaan. Man damaa jaaxle sax, man damaa dema dema dem ba damaa jaaxle, parce que YouTube moom dañ ko war tëj benn yoon mu jeex. Parce que man nu ci sunu mbokk africain yi defee ko kër, lu nekk dara nekkatul private, dara nekkatul vie privée, lépp mi ngi ne fàng ci biti, lépp a ngi ci biti, everything mi ngi ci inside YouTube bi ñu def. Damaa defe ne woon ay YouTube, ay Facebook, ay Snapchat yu baree bari, Instagram, whatever whatever, dama defe ne woon pour ay waxtaan yeetante la, waaye léegi dañ ko def këru xasante gi. YouTube moom mooy këru xasante gi. Nañ xas kilifa diine yi, nañ xas kilifa aada yi, nañ xas nit ñi, nañ def ni, nañ def naa, nañ def ni. Nekk ci réew moo xam ne daal man xawma ban réew la ñu nekk. Lu waay bëgg a wax sa moroom wax ko, dem toog te du mujj fenn. Lu waay bëgg a jëf sa moroom jëf ko te du mujj fenn. Ay na ngeen defante lu rafet tey waxante lu rafet te balu ñaaw li. Ay waay na ngeen bàyyi waxante lu ñaaw li, xasante, tiim as gor yàqu ko, ku yor ak njabootam nga dugg ci YouTube waxal ko lu ñaaw, xas ko, ay doom bu ñu tàppee dugg gis fa ñu wax seen baay wala seen ndey lu ñaaw, loolu lépp sóoraale wuñ ko. Ñun daal dañuy ratatati rek di dem.
Waa am naa sama connexion bu doy, ma am sama téléphone bi wala ma am sama computer bi, dama ciy toog wax li ma saf, wax li ma neex, te kenn doo mënal dara. Kenn mënul la dara, waaye Yàlla bis ba bis Yàlla dina la mënal dara. Te niñ naa wax naan lu waay di reeree lu ne, lu waay di lu ku nuñ naan kuy jubu yoon danga yegg baa nga dëpp. Lu waay di def lu ne, bisa ngi ñëw danga ko rëcc. Bu dee lu baax nag danga ko jariñoo, waaye bu dee lu bon danga ko rëcc. Na ngeen def lu baax. Coow li am na ci YouTube bi, diw def na lii, diw jigéen la, diw góor la, diw góor jigéen la. Man góor jigéen duma ko jiiñ kenn. Man duma góor lu bon, lu bon laa lu jiñ nit. Xam nga lu tax? Ku ne ci xare doo ree ku ñu jam. Te damay dund te damay dégg ñu du dugg sotteeku du nekk xaj na ci. Ñaanuma Yàlla nag ci sama àdduna def lenn lu neexul sunu borom, ñaanuma ko. Waaye dama ne man duma ku nekk ci yoon lu neexul Yàlla, damay lay ñaanal sunu borom génn la ci. Waaye awma droit xas kenn, ndax àdduna mënoo nekk di dund kenn parfaitu. Kenn ku ci ne boo tuddoon ba xaaju guddi mës ngaa def loo xam ne buñ la fëggee da nga ne lii rëccu nga ko wala neexul Yàlla. Kenn ku ci ne nag kenn parfaitu. Kon naka lañ mën a nekkee ci àdduna bi di weerante, di wanante vidéo, di wanante awray jàmbur yi, defante lu ñaaw, di waxante lu ñaaw? Rafetut. Duma jiñ kenn lu ñaaw nag, duma xas kenn, duma saaga kenn. Damay am droit rek wax xalaat. Damay liggéey, youtubeur laa, am naa droit bu dara amee ma wax ci sama xalaat. Li nga xam ne moo gën a ñaaw na yeen bàyyi bu dara amee ñu di ci dugal lu ñu ci seen yoon nekkut. Xalifa rappeur tàllal nañ ko micro di ko laaj ci mbir mi, mu xasaale ca Wally Seck, tuddee ko Wally Seck, wax ko lu ñaaw. Moom xam naa ne moom ni ma koy waxee Wally déranger na ko, sonal na ko trop. Xalifa, man nag dama laa yërëm. Loolu américain yi naan am feel sorry for you. Damaa feel sorry ci yow, ndax xool benn nit singali ko rek, doo toog kenn du la dékk sa micro bi na la Xalifa rek te ne woo Wally Seck nangam nangam ak nangam, xas ko. Am nga problème ci waa ji, moom mi ngi doxal di liggéey liggéeyam, am ñu ko sopp ànd ak moom, yow nga topp rek ne danga koy daaneel. Gis nga Xalifa, samp bu Yàlla kenn mënu koo seppi sànni. Te gis nga Yàlla buy taal nga bëgg a xembi ay mattam, soo moytu sa loxo dana fa des. Te Xalifa daanaa dégg jal bu Yàlla jal, soo ko jalee mu jal jali, soo ko jalut mu jal jali. Xalifa, Wally neexu la, buggoo Wally, choisiroo Wally, mais am nga ci droit, that's your choice. Kenn du force nit da kay bëgg la, waaye bal jàmbur. Turu Wally Seck nga bëgg a génn ci say mbir, doxal sa doxal, waaye ŋàbb sa moto bi rek foo toog bu ñu la tuddee nga ne dékk micro. Xalifa, loo xam ci li xew léegi nga ne lépp Wally la, moo fi indi nangam, moo fi def nangam, moo fi wax nangam. Wally musta tudd sa tur. Xam nga li gën a métti di defante koo xam ne tudd la, mooy li may wax ci maître El Hadj Diouf ak Sonko. Benn bis dama ko laaj nit, ma ne ko waa man li ma gis ba man maître El Hadj Diouf bu ma dalee dégg muy toog di xas Sonko, musuma dégg ci àddina Sonko tontu ko. Lu tax? Am ku ne ma tontu Sonko su ko tontoo da koy may doole, da koy may li mu bëgg, parce que presque pendant 2 ans ngay saaga nit, di xas nit, lu ne nga wax ko ko te musulaa tontu. Loolu jaaxal ma, ma laaj ko. Ñu ne ma tontu yi fi Sonko yi fi ko am classe la def maître El Hadj Diouf, da ko war ne ko man duma sa classe, moo tax duma la tontu. Waaye yow tamit, yow it Xalifa, su ma doon yow dinaa bàyyi Wally Seck, parce que yow ki ngay waxal pendant des années te musulaa tontu, du la tudd, du la taas, yow da ngay wax ba sonn rek dem. Waaw, sonnoo ci ki ngay waxal te du la faale, te li ngay wax yow intéressé wu ko. Chaque jour nga jiñ nit ki góor jigéen, chaque jour nga jiñ ko ay lobby, chaque jour nga jiñ ko lu ñaaw, te li nga koy jiñ fekku te loxo tegewu ci. Te Xalifa, yow nee nga dangaa jàng, xam nga lu Yàlla wax, ci wax nit loo xam ne amoo ci dara lu la leer. Tiset bi ngay topp foo toll moo fi sol tiset, mais ça fait longtemps. Jullit la, doomi jullit la, sol na tiset, nit ñi attaqué nañ ko, mu ne xamu ko woon. Ok, loolu jeexul ñaata at, pendant 2 ans xaw ma 3 ans. Mais Xalifa, yow saa bu ñu waxee nga wax ko 6000 problème, saa bu ñu waxee mu génn. Waaw, moom ga moo fi gàddu saak, moo fi sol yëre ji góor, tisetu góor jigéen, moo fi oto, moo fi def nangam. Bàyyi leen tooñ, Yàlla àndut ak kenn kuy tooñ. Man de ku dul Wally Seck sax duma ko tooñ. Faramaareen laa, muy sama doom, ma bëgg ko lool te Yàlla ak Sëñ Tuubaa rekk tax. Waaye duma tooñ keneen sax ko àndut ak moom, duma saaga keneen ko àndut ak moom, duma xas keneen ko àndut ak moom. Am naa droit nag gis loo xam ne jullit laa, ma taxaw wax ci sama xalaat, that's it. Mais duma dépassé nit, duma effacé nit, duma wax ni duma ko war ta wax. Mais daal li ngeen nekkee ci réseaux sociaux yi ñaaw na.
Xasante, wuññante, tooñ tooñ rek ngeen di def. 6000 problème buñ ko dikkee micro balaa jeexal dina ne Wally ngóor, waaw, moo fi gàddu saak, moo fi oto bi, moo fi nangam, moo fi lii. Xalifa boo ne nii, Wally Seck moo def lii, moo def lii, daggal ko saagaw ndey. Ki ngay saaga pendant 3 ans, Xalifa, dangaa mel ne man xamu say mbokk moom dañ laa mënalul dara, ndax xam naa buñ la mënaloon dara dañ la conseillé, yedd la na la Xalifa bàyyil saaga, ñaaw na, bàyyil nit ke. Yow yaa ngi xas ñiy saaga, te yow Xalifa saa boo waxee dagg saaga, loolu moo ma jaaxal. Tous ñebbe def ci nangam taanu ndeyam ci kilifa, te yow nee nga kilifa nga, dangay ay nit ñi wax lu ñaaw, te yow ci gémmiñ gi lu ñaaw rek lay wax, te loolu rafetut ci yow. Dangay am say doom ëllëg, sa soxna ak sa njaboot di dégg sam papa doon wax lu ñaaw lii. Coow day jeex. Man ki ngay waxal te ki ngay waxal moom du la tontu benn yoon. Yaa ngi ça fait longtemps yaa ngi topp ci turu diw rek. Bamba Fall nga njëkk a saaga ba doyal. Ana Bamba Fall jëlaatut Medina, danga ne woon du ko gañawaat, toogaatut ne ok. Benn nga ñëw ci kan? Barthélémy Dias, saaga xas ba doyal, bàyyi, kenn faalewu la. Nga ne ok, bàyyi naa ñoon, ñëw ci Wally Seck di xas rek nag, di saaga. Saa boo xëyee, Xalifa, luy sa problème? Yaa xëyti mu laas. Ah, man de Xalifa jaaxal nga ma. Amoo dara, you don't have nothing to do, just sit down and saaga Wally Seck, xas Wally Seck ci coow loo xam ne yoonam nekku ca. Moom yoonam nekku ci coow lii xew ci réseaux sociaux bi, ñu naan diw góor la ak jigéen la, lu ci yoonam ba nga xas ko ci? Gis nga Wally Seck, kuy taxaw ci YouTube bi di saaga nit, sant la ko. Wally newul kenn saagaal. Billaahi, gis nga man mii di yaayam ji sax, xam nga lu may waxam? Yaay, bàyyil nit ñi di wax rek, yow dee ma ñaanal, bul tontu kenn. Ku bañ nit tontu kenn dina la kenn saagaal. Ragal leen Yàlla. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Wally Seck saagalul kenn, tontu sax bëggul ñu def ko. Daan ma man yaay ñaanal ma rek, waaye bul tontu kenn. Kuy wax loolu dina yónni kenn ay saaga. Kon arrêté leen li ngeen koy sosal. Koo leen gisee ku saaga ngeen Wally ko yónni, ku xas nit ngeen ne moo ko yónni. Wally def lu wut lu bon, xas lu wut kenn. Gis nga xol boobu Michael Jackson yoroon ba nga xam ne mus na dawal def benn movie, taxaw fi mu taxaw ci kaw scène bi war a way, gis benn gunóor bi dox, mu taxaw ne sécurité ba mu ñëw, mu ne ko kaay dindi lii balaa kenn di ko dëgg. Xol boobu la Wally Seck yor. Wally def lu wut lu ñaaw, wax lu wut lu ñaaw, tooñu nit. Coow lii am nag ci réseaux sociaux bi yii ñu koy waxtaanee, diw góor la ak jigéen la, lu ci yoon Wally ba nga ko ca taqal naan bisam a ngi ñëw ak bosam dana feeñ? Xanaa bisam mooy ngeen montage ko tegal ko. Giñ naa ci Sëriñ Saliou Mbàkke ma yaakaar, Wally xanaa ngeen montage ko. Ay noonam nag mën nañ lu ne, ndax ki la topp di la wër rek te tëlaa jot dana xëy montaasal la rek, defal la, tegal la. Man de xanaa ma ragal rek, ma ragal li ma ragal ngeen montaasal ko tegal ko, waaye bu dee jëmmi Wally ji kese la, mën naa gën ci Sëriñ Saliou, doo leen fekk ci moom lu ñaaw mukk, ndax du ko def. Barke Sëriñ Saliou, sama doom jooju du def lu ñaaw mukk. Faramaareen boobu sonal ngeen sama doom ji, lakkal ngeen sama doom ji, iñaan ngeen ci sama doom ji. Defu leen, waxu leen, mi ngi jàpp ñàmburam di liggéey liggéeyam. Téye fi nag ne ko tingom ko nag, tee ko ne ci jàmmam ak salaam. Yàlla ko Yàlla fal cet, mu yeggale sagoom, dundu 100 at ak lu teg ci barke Sëriñ Tuubaa. Baleen jàmbur bi, coow lii lu ci yoonam? Diw la ñu def ak diw góor jigéen la ak diw du góor jigéen ak moo def léegi moo wax, lu ci yoonam ba ay nit génn naan waaw bésu diw a ngi ñëw, waaw nangam ak nangam? Mais come on, bosam nu muy ñëwee? Doomi jullit bu toll ne moom di liggéey liggéeyam, jàpp ñàmburam, yor jabaram, yooyu doomam, ngeen di ko sol di ko sol ba léegi am na kuñ ne am na problème, coow la moom lu ca yoonam? Xalifa jóge fee xas ko ca 6000 problème jóge fee. Yéen ñaar moom xam naa damaa mel ne dañ ne Wally moom déranger na leen. Am sorry but Wally déranger na leen trop. Di wax ak ku la dul faale sax nag dafa metti. Man am naa fulla boo fa xam ne ak fayda boo xam ne nit ko toogoon di ma tudd, ah, te may tudd nit te faalewu ma, bu yàggee sax damay ba dama naan kii dootuma ko tudd, ki may waxal faalewu ma moom, wala leen la defu leen sax morom ki la nawlawul moom nga tudd la tontu. Wally am na gémmiñ, am na ñu mën a wax, mënoon naa gën tudd leen, mais seen tur sax du ko tudd, ngeen topp ci moom wajajajajajajaja. Am leen lu ngeen di seet. Maa ngi gis benn ku góor ku génn, xawma laay la tudd, xawma naan waaw Wally, waaw Adamo day gërëm yaayi Wally, Adamo day def nangam, Adamo day def lii, day def lii, day def lii, lu ci yoonam? Mais gis bëgg Yàlla koy def. Maa ngi nii damaa bëgg Wally, Adamo day bëgg Wally, mais coowal Adamo yoon Wally newu ci ba ku nekk bëgg a jóg naan Wally, Adamo, Wally, Adamo ngeen war a waxal, wax leen ak moom, yoonu kenn nekku ci. Mais nag yoon Wally Seck newut ci coowal Adamo ba kenn bëgg ko cee jël boole waale ko ci timbax ko ci naan waaw waaw bosoom a ngi ñëw, bisam a ngi ñëw. Mais come on, il est temps pour ngeen arrêté bàyyi jàmbur mi ngi ci liggéeyam, ne ci yoonam, faale wu leen, jàpp ñàmburam.
Mais waxtu ñëw rek ngeen dugal ci turam bi. Xam naa turam bi am na bay rebe Wally moom lu muñ ko tuddul rek du neex. Man daal jaxle naa lu problème bu mus a am rek di ngeen ne ko ci tuddal ko ci turam te yoonam du ci nekk. Ay leen jàmbur yaa xayti, ragal leen Yàlla, xool seen digganteeg sunu borom, na ngeen dellu ci jaamu Yàlla. Gis nga nit bu dee tudd làmmiñam bi, bu dee tuddul sunu borom lu bari, dana am lu bari lu mu jomb wax. Julli ji, jaamu ji leen Yàlla, jàpp leen, sellal leen, julli ji leen, di leen def ay astafurlaa, di jéggalu sunu borom ndax mbon gi ñu nekkee, wax ju ñaaw yi ñu nekkee. Waaye dañoo foog ne dee amul de. Su sol nit rek jël ay photo yi nit, bu la neexee nga jël photo yi nit def ko xom noonu koy defee noonu, ah defar ko, jël kanamu nit nanga ma nangam. Temps yi rek am naa ku ma xam, ndeysaan, ku baax, benn ndaw su baax su nekk Italie, def nañ ko montage ko teg ko. Te liñ ko montage, excuse me, yoonam newu ci. Góor gu ko mere rek montage ko, jël ab boo ko xoolee sa ndeysaan day jël baat ba teg, jël nit ku sumee ko teg ke, jël montage dara teg ci diggante bi. Nga xool ko xam ne kii defut sax yëfi nit, yëfi kon dëgg la def, bañ nit rek montage ko. Man nag sa jamono bi ñu toll, kenn bëggatut kenn ku la ëppale, kenn du dem. Boo nit ëppalee tuuti nga mer, boo nit amee loo amul nga mer, bu nit melee noo melul nga mer. Eh, da ngeen di sonn parce que Yàlla moo bind te yemalewul. Mais war ngeen a changé waat de. Toll nañ ci jamono boo xam ne war naa ñoo changé waat de, bàyyi sosolante yi, waxante yu ñaaw yi. Da ngay gis koo xam ne day toog fee ci suuf nëbbatu, jël ay nit di leen fay, naan leen dee leen dem de saaga tur diw, di leen xas diw. Nit ñi xam leen ba pare bàyyi leen ci biir. Ku am classe ak personnalité du yónni kenn ay saaga. Man pour man Wally dignitéem ak personnalité magaleel na ko naan diw demal nga saaga, du ko def. Billahi def ko. Déggoo ma ne la ñun ñii sax buy wax ak man mii dana ma carrément yaay dee ma ñaanal, waaye bul tontu sax kenn. Ku bëggul kenn tontu kenn la lay wax. Kon nit ñi koy sosal ay mooy yebal diw muy saaga ak ñiy saaga moo leen di yónneeg nangam ak nangam. Barke Serigne Saliou Mbacke, Wally Seck yónniwul kenn ko saagal kenn. Billaahi wallaahi taala, wax leen ko tey, yéen ñu foog ne moom moo yónnee saaga yi. Billaahi Wally yónniwul kenn pour mu saaga. Ma wax leen ko tey te gëm leen li ma leen wax, yónniwul benn nit ne ko saagal. Képp ku toog di saaga sa choice bopp la, yow yaa moom sa bopp, yaa toog di saaga. Kon xanaa yéen ñiy toog di ko xas chaque jour, yaa yore na saak, yore na montre, yore na daal, yore na nangam, xanaa ko yéen dañ leen a yónni? Yéen moom dañ leen a yónni. Xalifa ak 6000 problème, yéen moom da ngeen a yónni. Gisaan naa sax ku bees ku may gis temps yi, laay la xawma laay nan mooy ma nga ca wax ja. Kam leen down, ngeen relax man, relax leen, calm down. Réewum jullit la ñu nekk, ñu waxante lu baax, defante lu baax. Dañ daan def doomu aadama boo nit tooñee ngeen jéggalante, baalante mu jeex. Bu fekkee yow 6000 yaa Xalifa ak laay la xawma whatever, yéen ñëpp ngeen jéggalante ci seen biir ak Wally, ngeen ànd doon benn. Àdduna amul solo, moo gën ay waxante lu ñaaw yi ngeen di def yëpp amul benn solo. Jàpp benn doomu aadama ne dinaa ko daaneel, dinaa ko gor, dinaa yàq liggéeyam, carrière am lay daaneel, dangay sonn. Sidi Diop way na ko, nee na Yàlla buy taw ngay fubeere sa doole mooy jeex, ndax Yàlla noppi na ba pare. Kon na ngeen rafetal xol yi te yéeneente jàmm, tàppe leen xol yi, raxas ko ba mu set, we laabal ko. Na ngeen di jàpp tey sell, tey julli, tey yor kurus yi, tey ñaan Yàlla jéggal ñu te ñu bàyyi wax ju ñaaw. Su li ñu sonal mooy xol yee setut, xol yi laabul, jëmm yi laabuñu. Est-ce que nit ñi nga xam ne sax sangu fartas Yàlla ak suna Muhammad bii, sangu ba set, jàpp, jël sa kurus, julli, di ñaan, sa gémmiñ gi buy taxoo astafurlaa yu bari, tey jaar ñaan Yàlla mu jéggal la say jaar-jaar yi bopp, defe naa doo tal ay jaar-jaaru kenn de. Man ne defe naa ne samay mbiri bopp ak samay jaar-jaar laa war a toog jéggalu ko sunu borom, mu jéggal ma ko, paa ma nekk ci nit di ko xas wala ma di ko wax lu ñaaw. Tellement que I don't have time for that. Samay mbiri bopp man daf maa doy. I don't have time for nobody, just myself, because am naa defe naa ne man sama jëmm ju xeeb ji damaa war a toog man xañ na bis toog naa def loo xam ne du sax waruma ko def, wala wax naa lu ma war ta wax, war ko jéggalu sunu borom, war na jaamu Yàlla. Ma ne ci ay kaawu jàmbur di ko wax naan diw def na lu ñaaw lii, diw def na li, tama ëpp ñëppi problème. Ku ne am nga sa problème, te ni ma koy waxee, ku ne ci xare doo ree ku ñu jam. Ku nekk lijjanti sa bopp, toppatoo sa bopp, wax sa waxi bopp, te ba waxante yi ñaawi ak dëkkalante ci kër yi ñu dëkkut. Il est temps pour ñu arrêter. Tey waa Sottante Xalaat xalaat li laa leen indi loon ne ku ne toppatoo sa affaire te bàyyi affaire u jàmbur, na ku ne dox ci lu baax te bàyyi jëf ju ñaaw. Ngeen dem nag ci sama page YouTube Sottante Xalaat xalaat, ngeen abonné. Bu ko defee ñu gën a yaatal waxtaan bi. Leen abonné, di ko partagé tarkal rek.